Waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, téléspectateur yu Lutte TV, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Saison bi tëj na, ñu topp ñi nga xamante ne ay acteurs lañu ci làmb. Ah, ku ne làmb nag di amateur, ñuy fas yéene di waxtaan ak ñoom, di leen laaj seen xalaat, ban bilan la ñu tiré ci saison bi nga xamante ne moom la ñu génn. Waaye bu ñu toogee ak président Doudou Diagne Diecko, yaakaar naa ne war na ñu laaj ko lu mel noonu yëpp, laaj ko tamit li nga xamante ne jàpp na ne war nañ ko wàññi, war nañ ko yokk ci CNG bi. Président, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di lay ziare, bàyyi la nga nuyoo ngi lay seetaan.
Lamine, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Lutte TV ñi fay liggéey ñëpp, di nuyu képp kuy amateur làmb, di nuyu président CNG ak membre CNG yëpp, di nuyu président des ménagers ak ménagers yëpp, di nuyu président des lutteurs ak lutteurs yëpp, ak les présidents des écrits muy Cheikh Niang, ñu ngi koy nuyu, di nuyu képp yaa ngi si njabootu làmb, di nuyu les reporters ak journalistes yi nekk sportif yëpp, ak tous les télévisions ak internet bi, di nuyu suñu mbokk immigré yi nga xam ne vraiment bëgg nañ làmb trop, di nuyu aussi les promoteurs nga xam ñooy bailleurs de fonds yi. Ñooñu nag il faut ñu nuyu leen, nuyu bu baax, ñaanal leen Yàlla ubbi seen wërsëg, ñu yokk ko mu ànd ak wér ak fépp, parce que ñoom ñooy bëggal amateur, ñooy bëggal monde entier, ñooy bëggal képp koo xam ne tey gëm nga sa cosaan, nekk Sénégal, nekk bitim réew. Vraiment ñooñu nag maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant.
Macha Allah président, loolu am na solo. Comme ni ma ko waxee rek, saison dugg nañ ci saison, génn ci, mel ni VIP yëpp ren gis nañ ni bëri nañ, mbër yu ci bëri bëri ñi bëri nañ trois combats ba quatre combats. Soo ma doon xaymaal saison bi, yow ban bilan nga ma ci mën a tiré?
Waaw, saison bi ñëpp xam nañ ne début saison bi neex na, mais li mujj saison bi moo dàq, parce que bu ñu changé règlement bi, mbër yi dee teel a ñëw, teel a bëri, mu ëppoon jàmm. Parce que boo xoolee làmb daan guddee, dem ba 22 heures, 23 heures. Bu làmb tase day am problème, booy ñëw da ngay am problème, booy ñibbi da ngay am problème. Loolu nag ñu siy gërëm CNG, di si gërëm aussi police ak gendarmerie, parce que boo xoolee daan na metti, mais ñoom it daan nañ si génnee amateurs yi ba ku nekk mën a àgg sa kër. Peut-être incident yi daawul garaaw noonu. Moo tax fin wu làmb yi daal vraiment, Lamine, neex na, parce que làmb day teel a tas, nga julli timis sa kër wala yaa xam foo jëm vraiment. Et puis incident yi gis ñu su bëri. Combat yi nag, kenn du ne combat yi neexul, macha Allah, combat yëpp neex. Loolu aussi ñu si félicité promoteurs yi, parce que ñoom ñi dem di xool lu neex amateurs yi ñu koy tëgg, dafa am solo. Waaye itam mbër yi nga xam ne dañ si fas jom bëree si fulla ak fayda, làmb ji sotti, ñoom tamit am nañ leen njukkal, parce que làmb loolu rek la. Mbër buñ la joxee combat, respectel sa contrat, bëree daan baa ñu daan. Te loolu aussi gis nañ ko si ñi doon bëree mag ñi, def nañ seen jom, ñi mag ñi war a daan daan nañ leen, ñi si war a daan mag ñi tamit daan nañ leen. Mooy wan ne ànd na ak jom ak fulla ak fayda. Waaw, te neex na.
Ok, nga ne neex na. Ndax saison mel ni mas na am VIP, mbëri mag yi boog ñëpp.
Bëri, waaw, loolu waaw daan na am.
Am ñu ci am ñaari combat.
Xam nga souvent léeg-léeg mu léegi, parce que lu tax loolu am, mbër yu mag dañoo bëgg may xale yi sens, moo war a ñu bëri si ay deux combats, trois combats. Boo xoolee ñu si bëri yëpp dañuy jël avance, jëlaat beneen xale jël avance, ñu naan risque la, risque la, far Yàlla may leen si ndam. Parce que tamit boo xoolee ñoom nit dañ leen mayoon seen sens ñu àgg foofu.
Dañ leen tàllal.
Ñoom ñu may xale yi seen sens ñu àgg foofu. Moo waral làmb ji ubbeeku, parce que làmb, Yàlla gannaaw la ko wax yow sa émission. May la il faut ñu mag ñi may ñu ndaw ñi, parce que si kaw bëri nañu ay ñeenti yoon, juróomi yoon.
Kon ñoom nañu may xale yi fekk si leen, ndax xale yi tamit am sens yéeg. Te loolu aussi lu am solo la.
Yan combat moo la ci gën a marqué saison bi?
Waaw, man nag Lamine, xam nga man nag wax dëgg Yàlla, chaque jour combat damay wax ne li ma gën a gënal si làmb rek mooy ñibbi si jàmm. Man sama làmb neex na mooy dëgguma amateur bu ne agressé nañ ko, wala làmb ji am na histoire, wala biir géew bi am na problème. Ñun ñooyu lañ soxla. Bu ne làmb neex na, pour man looloo neex a làmb. Mais mbër mi daan na, amateur bee gaañu na, man pour man sama làmb du neex.
Ah, mais ci biir bëree xeex nga yow.
Waaw, bëree xeex ñëpp xam nañ Loolu comprendre naa loolu, waaye man sama système, sama bopp man mooy ne amateur ñibbi si jàmm rek, làmb ji neex na.
kontaan ci ñaari mbir.
Xeex beeg mbër bi bëri naag bëriwul ak yooyu yëpp, ñun nañ ñibbi si jàmm. Parce que boo xoolee làmb, lu fi am rek amoon na fi. Mbër mun na daan jël bu rëy, suba nga gis même petit combat bi daan jël bu gën rëy boobu. Du dëgg? Comme que nag ñun dañuy ñaan jàmm chaque jour, di dem làmb di ñibbi jàmm. Bu jàmm jooju amee rek, làmb ji neex.
Kon ci ban combat ngeen am satisfaction? Parce que mbëri def nañ cosaan, sécurité bi am na, ah, fair play am na, ba ban journée?
Journée Bépp combat boo xam ne am na fair play, mbër bi daan na mbërëm jóg ñu fóonante, combat boobu neex na, ñëpp xam nañ ko.
Ban combat?
Ñëpp aussi amateur bu duggee si làmb ñibbi si jàmm, làmb ja neex na. Li si des nag, yéen ñi nga xam yéenay journaliste, maa ngi dégg sax am na guddi goo leen war a def.
Waaw.
Yéen ñooñu nag yéenay xool ne mbër mii moo dàq bëree, mbër mi moo lii, mbër mi moo laa, mbër mi combat bi moo def lii, moo def laa. Kooku yéen la. Ñun amateur, làmb ji na neex, parce que ñun amateur làmb ju jot dañuy dem.
Mais loolu yow en tant que président des amateurs mënoo ci bañ a wax sa xalaat, parce que yow war nga jàpp ni.
Non. Déggoo la ma la wax, man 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 Meilleur lutteur mënu ma ko dox wax, wax dëgg Yàlla du ma ko wax parce que xooluma ko sax.
war nga wax sa xalaat que ni mbër bi mooy meilleur lutteur. Mais yow dañu bëggoon nga bokk.
Non, mënu ma si bokk.
ci Mënoo ci bañ a bokk.
Non, mënu ma si bokk. Déedéet, mënu ma si bokk. Man mënu ma si bokk. Man mënu ma tànn benn lutteur ne moo dàq bëre, benn lutteur moo fi def lii, man mënu ma si bokk.
Pas dàq bëre sax, mais meilleur lutteur.
Non, mënu ma si bokk. Meilleur lutteur yi moom mënu ma si bokk. Yow bàyyi nañ leen ko yéen.
Mais peut-être da ngay daw say responsabilité.
Déet, daw ma.
Loolu ma Non, si, da ngay
Ah, man wax may daw. Pourquoi may? Non, mënu ma ko, dama ko mun, sama xol sax mënu ko. Xam nga amateur, déedéet, xam nga président des amateurs, boo dee président des amateurs, tu gardes les intérêts des amateurs.
Da ngay Waaw. Waaw.
Xam man tey mun naa ne diw moo ma neex, 10 amateur ne ma président da ngaa juum, diw bi moo dàq bëri. Keneen ne la diw mee moo dàq ba da nga mun fekk man jublu ma si loolu. Ku nekk am nga xalaat, mais man sama xalaat mooy làmb na neex. Li nga laaj nag, ñeneen dinañ la ko wax, waaye du man, jëmul si man, loolu rek la. Je suis mal placé pour ne la diw moo dàq bëri.
Xale yi nag noo leen gis espoir yi, parce que.
Espoir yi mooy laa la wax léegi, ma ne espoir yi, xale yi ku leen may chance ñu dem, mën nañ bëri, am nañ fit, am nañ mbooloo. Te làmb dafa am mbooloo bu am si làmb boo xam ne mbër bu ko am di nga avancé, mooy am supporter, am ay amateur. Bépp mbër boo xam ne am nga ko, loolu nag lu koy wane mooy mbër mi moo koy wan quartier am, di bëri, bëgg waa quartier am, fonk leen, respecté leen. Boo ko defee rek am mbooloo. Te loolu et puis di wane éducation bu baax, boo ñëwee si làmb nga yaru, bëre si jom ak fulla, dem sa yoon, nit ñi mën la bëgg. Mais tant que yaa ngi indi ay incident, nit ñi duñ la bëgg.
Am na ñu jàpp ni Modou Lo mooy meilleur lutteur, am na ñu jàpp ni Doudou Sané mën na nekk meilleur lutteur, am na ñu jàpp.
Man daal jàpp naa ne Modou Lo c'est le meilleur, c'est le roi des arènes, parce que moo yor trophée roi des arènes, loolu jàpp naa ko, mais leneen ne jàpp ma ko.
Ah, CNG ni titre bi kii wuñ ko.
Waaw, loolu kay ba nga ñëwee si làmb ba léegi CNG mosu ko reconnaître.
Mais est-ce que jotul.
Yékini yor na ko. Mais non, loolu waxtaan nañ si maag yow, waxati ko.
Mais jotul ñu reconnaître.
Def dañ ko waroon reconnaître sa Yékini, sa Bombardier, sa Tyson lañ ko waroon reconnaître. Bi Tyson daanee Manga dëgg lañ ko waroon reconnaître. Waaw, nga xam ku ko jël yaa ko daan, yaa ko nekk.
Couronne empereur nag dégg nga ko de moom tamit.
Ampleur yi Balla Gaye jël na ko, ki ko teg promoteur bi moo ko teg, bu ko neexee mu teg ko, moom mooy ampleur. Mais roi des arènes CNG moo ko fi indi woon, du dëgg? Loolu bokkuñu quoi. Kii promoteur ko indi, kii institution bi moo ko indi, kii yor làmb moo tegoon lii, donc bokkuñu.
Bokkuñu. Ok, kon baax na, loolu am na solo. Léegi président, làmb ji jeex, Mandat CNG aussi war a jeex, lamb ji tëj, lamb mandat CNG war a tëj le 30 septembre. Ñu gis ni am na ay affiches yoo xamante ne gars yi ñu ngi koy defar di wane ni ñi ay candidat lañu bëgg a laaj li nga xamante ne moom moo di CNG bi. Yaakaar naa ne yaa ngi topp information yooyu noonu. Gis nañ ay affiches yu Jamaïcain, nee na bëgg na. Gis nañ ay affiches su Kandji, gis nañ ay affiches su Tyson, gis nañ ay affiches su Malick Ngom. Ñooñu, ndax gis nga ni mën nañu yore CNG bi? Ak ndax jàpp nga ni Bira Sène mi dañ ko war a jëlee ci làmb?
Xam nga, yow yaa ngi nii, wax naa ko sa si yow. Bira Sène dam ko contrôle ba muy doog a ñëw, parce que dafa jege woon Alioune Sarr. May leen 6 mooy 9. Keroog bañ koy installé, mu ne man li fi Alioune Sarr nekk woon laa fi nekkee. Matar Ba dana ko indiwuñu la pour loolu. Bu doon loolu moo fi nekk, kon duñ la fi indi. Ci la changé, ubbi téléphone am, ubbi bureau am, di wax ak nit ñi. Yaa ngi dégg, ñu xam ne kii kat la ko Matar Ba waxoon mu ngi koy changé. Moo tax ñu gis ne moom léegi vraiment, macha Allah, liggéey na, ubbeeku na, dugal na ñëpp si boppam. Ku ko woo di nga ko wuyu, dina la wuyu. Loo soxla, lu mu mën def ko, lu mu mënul ne la. Man nag, muy CNG bi fi nekkoon, muy CNG bi kenn musuma leen ñaan, musuma leen saraxu, musuma maa may dërëm. Lu la damay wax sama aqulaay taala. Man benn inspecteur des sports moo ne ma li Bira Sène mën, gisuma ku ko mën, parce que am na seen jot. Léppam CNG la. Ku mel noonu nag, ngeen bàyyi ko fi, moo gën si yéen. Loolu laa jàpp. Te gis naa ne wax dëgg Yàlla, ah, am na jotu làmb. Yaa ngi dégg? Waaye nag mbir mi du voté. Dégg nga wax ji?
Waaw.
Mbir mi du voté. Yàlla dogal na du décret, arrêté la. Arrêté bi, ministre des sports moo ko yor. Mooy xool ku ko neex mu teg ko fi. Waaye nag sañ nañ ne Bira Sène liggéey na te am na njariñ si làmb, sañ naa ko wax. Waaye nag kii nommé mooy ministère des sports, mooy xool ku ko neex mu teg ko fi.
Yow boo nekkoon ci place ministre bi tey, da ngay mayaat Bira Sène?
Waaw, dama koy falaat.
Koy falaat.
Waaw, bu ma nekkoon place ministre des sports, damay falaat Bira Sène.
Lan lañ war a yokk ci liggéeyu CNG?
Bon, CNG li ñu si war a yokk mooy bu ko Yàlla defee moom mu nekkaat fi, mu woote waxtaan ak toute la composée de la lutte sénégalaise, ñu waxtaan naat, xoolaat règlement yi, dañu war a changer, ñu changer ko. Lépp loo xam ne nii mbër yi aussi bëgg nañ ko, ñu xool bu mënee nekk ñu defal leen ko. Amateurs yi noonu, ménagers yi noonu.
Li mbëri bëgg yëpp, est-ce que mën nañu?
Waaw, mais ñu xool rek li mën a nekk. Dégg nga ma ne lu mën a nekk. Li mën a nekk ñu def ko, li mënta nekk ñoo xam ne
Lenn rek moo leen déranger mooy dagg xaalis moom ne.
Ah, dagg bi ñoom nañ respecté heure yi, respecté kii. Buñ bañee ku la dagg, koo bañee ku la dagg, da ngay def li yoon wax, kenn du la dagg. Mais boo defee lu yoon waxul, ñu dagg la.
Kenn ngi nii koo xamante ni def na ren deux combats, deux victoires, wala boog ñaar sax, parce que Pokola aussi def na deux combats, deux victoires, Ada Fass def deux combats, deux victoires. Temps yi ñu leen dégg ci ay coow, coow yoo xamante ni baaxul ak làmbu. Yow waxuma la sax fekki démb, waaye Lamine Ndakaaru, ku mel ni Mbaye Guèye nga suivre ko, ñu ni eggoon na ci cortège am tase na, wala boog convoi am tase na ak cortège président, président taxaw bàyyi ko ba mu jàll ndax mbooloo mu bari mu ko doon topp. Tey ñu gis ay xale yoo xamante ne am nañu mbooloo, seen waa gox gëm nañ leen, mais dañ ci dégg ci ñoom loo xamante àndul ak làmb. Ku mel ne Ada Fass, nga dégg démb ni téye nañ ko, ñu koy téye, ñu ni moom ak Pokola ñoo àndoon. Li leen xewal ci làmb noonu.
Waaw, xam nga nag Lamine, nit ku nekk ak sa vie privée. Man daal mbër bu yow si làmb laa xam, mbër bu def leneen sama yoon nekku si, kooku sa vie privée la. Mais li ma xam daal, mbër buy dem làmb laa xam. Bathie Seras mi jóge na Géejawaay, Macky Sall nekk premier ministre, di dem Géejawaay, cortège bi dafa taxaw bàyyi Bathie Seras mu ñëw si làmb ji.
Ndax mbooloo.
Ndax mbooloo mu bari. Bathie Seras mi kenn ëpp ko woon mbooloo. Bathie Seras, Géejawaay la Macky Sall doon dem nekk premier ministre. Te.
Dañoo gaari escorte bi, ñu naan kii kan la. Loolu yàgg na si mbër, waaye popularité bu la ko Yàlla may, yaa koy xam. Làmb loo mën a uti si àdduna, di bëre làmb, di bëre ay millions moo ko gën. Nañ waxante dëgg. Parce que li ngay uti, bu dee 200 000 lay jar, mun la rapporter dara, te mun nga bëre làmb am 20 millions, 30 millions wala 10 millions wala déet wala. Wala.
Dëgg la.
Ah, kon jeex na. Kon lépp loo mën a am, làmb moo ko gën. Lépp loo mën a defeti si bon, làmb moo ko gën, parce que làmb yaa ngi si ñaq di am loo dundee, di am sa alal. Moo gën ngay jël alal jaam wala nga jox leneen loo xam ne waroo ko def. Loolu nag seen vie privée la, mënu ma si tere mbër parce que bokk ma si écurie, mënu ma ko conseiller.
Mais war nga ko mën a conseiller en tant que père, war nga leen mën a conseiller.
Déedéet. Man dafa nànk rek.
En tant que père.
Man sama benn rakk moo ko yóbbuwoon Espagne di ko préparer, mooy Ada Fass. Paas na ma ko téléphone. Moom sax moo ne ma dimbali ma, moom paas na Ada Fass nga ma ne ko jaru ko, mu ne ma dimbali ma, ma ne ko li nga am xam ko. Seetal say àndandoo, lu nekk mën nga ko am si làmb, bul yàkkamti. Yàlla may na la public, nit ñi bëgg nañ la, yaa ngi am combat, góorgóorlu nga gëm sa bopp. Loolu laa ko mën conseiller.
Li nga am xam nga ko, xam ko mooy lan? Li nga am xam ko.
Xam ko mooy am na popularité, mën na bëre, mu ngi bëre di daan, ñu koy daan. Loolu koy xam nga mu ngi am si dara si làmb ji wala déet. Ah, jeex na loolu la.
Mbër su tollee foofu, lan moo ko mën a téye su tollee foofu ci xale ci xale nit ñi topp ko?
Li ko mën a téye, Encadrement bu baax. Encadrement bu baax. Ak mu xam boppam. Parce que tamit Lamine, kenn du la gënal sa bopp. Wala déet.
Waaw.
Kenn mun laa gënal sa bopp. Nit ñi dañu mën conseiller la rek. Li si des nag, yow yaa koy mottali sa bopp. Waaw, buñ la conseiller nga bañ, kooku si yow la. Waaw.
Le conseil nga bañ ci yow la.
Si yow la, mais nit ñi def wax nañ li ñu war a wax.
Ok.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest.